Ay waay Abdou Karim ngay Xurum Xax, ay Abdou Karim, ci sa àdduna ban instant nga bëgg a dund bonheur? Yow ban instant nga ko bëgg a dund? Abdou Karim ngay Xurum Xax, sa àdduna bi yépp xuloo nga ko, xeex nga ko, opposé nga ko. Activiste nag du métier de, activiste du métier, utalim xëy te ne ca. Gis nga ñi ngay attaqué nii, ñi ngi soog a jëlu nguur. Ousmane Sonko nee nga danga koy attaqué, bon vent. Gis nga 50 ans yi ñu jëm, kon yow ci attaque ak ci opposition ak ci ay ŋàññ ci nga nar a dëkk. Waaw, ndax yow kenn xamul loo bëgg. Waaw, lu jara wax nga wax, lu jarul wax nga yow naa wax rek, loo wax baax na. Waaye di nga xam ne Ousmane Sonko mi di nga ko yàbbi de. Te li ma lay rappeler mooy Ousmane Sonko nekkul président, Diomaye mooy président bi. Président de la République du Sénégal, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du Ousmane Sonko. Nga naan Ousmane Sonko du Yàlla du yonent, loolu dag ñu koo gën a xam, dag ñu koo gën a xam. Ousmane Sonko bu doon Yàlla di yonent, waaye doonu baax. Yow Abdou Karim nag, wax dëgg Yàlla nag, ndaw tamit nag, wax dëgg Yàlla, yow bu fekkente ni prison ba danga faa jële xel mu dem, danga ñu koy wax. Ah, gis nga suñu bracelet yi nag, gis nga bracelet yi, ana musa ana sama bos yii nii, su fekkee moo lay rey, moom la ñuy takk. Kenn mayuñu ko, kenn saraxuñu ko, dañoo liggéey jënd ko. Suñuy t-shirt kenn mayuñu ko, kenn saraxuñu ko, dañoo liggéey jënd ko. Du yow yaa ñuy wax ñu tekki ko, du yow yaa ñuy wax buñ ko solo nañ ko sol, loolu du yow yaa ñu koy wax. Booy opposé wu nag, opposé sa affaire la, opposé ba dee, loolu suñu yoon newu ci. Mais Ousmane Sonko moom yàbbi ko, kooku danga koy yàbbi de. Ña fi nekkoon ba tey di ko défendre ñoo fi nekkaat de, mayuñu kenn dara. Ousmane Sonko kafuñu ci, réewuñu ci, mayuñu ci kenn luy toll ne tarfatalaay ni. Dama lay wax rek mu leer. Voilà, bu fekkente ne nag dangaa bëgg a daw dépense, bëgg ñu jàppati la, tëjati la, tàyyi ko fii, kenn tëju fi kenn. Yow dangay toog di ko misère, mu lay naqari ba ba ngay dee. Comme yow nee nga ci sa àdduna bëggoo dara lu dul opposé, sa xol bi du féex mukk. Ñu ne dañoo jóge opposition ñëw pouvoir. Abdou Karim ngay Yàlla na ngay opposé ba ba ngay dee. Comme loolu nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla may. Sim